Dalee nag jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Kalidou def na Europe 20 at boobaak léegi, xëy benn bis ne day ñibbi ci dëkkam ngir rek mën a gis yaayam, ndax boobu ba léegi namm na ko. Ci noonu la takkee jóg ngir rek fas yéene ñëw ci village bi nga xamante ne ci la bàyyee ko woon ngir mën a wutali tugal. Ci noonu la wàccee ci dëkk bi, ñëpp génn di ko teeru ci li ni mel, ndax ba muy dem fii la leen bàyyi woon, ñëpp am ci mbégte kontante. Tey jii jóge na bitim réew ñëwaat ci dëkk bi, ñëpp am mbégte kontante dalal ko, xale yi di ko tàccu, mu mel ni ku demoon jongante ba dellusiwaat ci dëkkam. Ci noonu la amee mbégte kontante, dox di ñëw ngir fas yéene jëm ca kër ndeyam. Ci noonu la ko kii di waajuram Jaara gisee rek kott ko di jooy di tuur longañ ci li ni mel, ndax def na 20 at bu mu ko gisulee. Am na mbégte kontaante ci li ni mel. Saa su ne daan julli di ñaan suñu borom kañ lay gisaat doomam ji di Kalidou. Tey jii suñu borom womat ko ba ci ay tànkam, am na mbégte kontaante ci li ni mel. Kii di Kalidou tamit kott na yaayam, namoon na ko loolu. Ci noonu la kii di Kalidou bàyyi ba guddi jot, mu dajale waa kër gi yépp ci digg kër gi, fas yéene leen wax ñetti dëggam. Ñépp toog, mu taxaw seen biir ngir rek xamal leen ne man mii di Kalidou, ndeem def naa 20 at Europe, mais maa ngi leen yëgal ne indiwuma dara, dara topp ma fii, parce que ba ma nekkee Europe coono laa fa daan dund gu metti lool, ba tax ma xëy takk jóg ngir rek fas yéene ñëwaat sama dëkku maam gi, lépp lu may am ma liggéey ko fi, indiwuma dara nag. Képp ku amoon yaakaar ci man, maa ngi lay xamal ne man mii maag yéen ñi desoon ci dëkk bi ñoo yam. Bi may ñëw fii dara topp ma. Ci noonu la jataay bi jaaxle ci li ni mel, ñëpp am ay question yu posé seen xel, ndax kii di Kalidou yàgg na loolu bitim réew, xëy ñëw ne indiwul dara, loolu am nañ ci mbetteel lool. Lu xëy kii di yaayam toog ak moom ne ko Kalidou, am naa mbégte ak kontaante te sant naa Yàlla bu baax bi ma la gisaatee nga ànd ak wér, loolu rek doyoon na. Xaalis bi nga indi mënulaa am, yow yaa mën a liggéey xaalis bi, te toogal fii ma jàppale la, lépp loo am ñu bokk. Ma xëy di la gis, bu ñu amee 20 togge ko sombi moo gën nga nekk bitim réew tumbaranke amoo dara. Nañu sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndeyam ay nit dem nañ fa ñàkk seen bakkan, yow suñu boroom fexe nga ñëwaat sama tànk yi, man maa ngi ciy sant Yàlla bu baax nag. Te xam naa leen dëkk bi seen yaakaar tas na ci yow, mais loolu bu mu la def benn problème, continuer nga dund nu mu la waree ci dëkk bi, ndax sa dëkku maam la te kenn ëppalewu la, te alal boo xamante ne da nga ko doon def ngir Yàlla tax, ndeyam suñu borom jox la ko nag, bu ko def benn problème. Lépp loo mën a dégg ci dëkk bi na nga ko muñ te sante ko suñu borom. Ci noonu kii di Kalidou commencé di génn ci dëkk bi, mais mel ni di woon Kalidou mii moo fi wàccoon barki démb, dëkk bi yëpp teeru ko ci bi muy ñëw, ndax jamono jii wéet na lool ci dëkk bi, ndax ñëpp ñi ko teer woon ba ñu yëgee ne Kalidou mii indiwul benn dërëm la ko ñëpp woon ginnaaw, kenn lijjanteetu ko, kenn faalewu ko, ndax ñëpp amoon nañ yaakaar ngir rek mu indi alal, ñëpp mën cee gis seen bopp. Boobu jamono kii di yaayam Jaara mu ngi ci marché ba ngir rek wut lu muy jaay, su ko defee mën a jàppale doomam bi ngir rek mu mën a génn ci situation bi muy dund, ndax moom mii fas yéene na ka teg loxo ngir rek mu mën a delluwaat ci liggéeyam bu mu nekkoon laata muy dem tukki. Naka la kii di Jaara am as tuut ñëw toog ak Kalidou ne ko Kalidou, dama bëgg nag nga bañ a toog benn place, ndax boo toogee rek day metti ci yow. Xale nga te boroom karaw gu ñuul ñàkkul dara, dama bëgg kër gi ci ginnaaw mën nga faa bay, am na lu ma jaay ji woon marché te jar na, dinaa la jox xaalis bi, su ko defee nga tàmbali ci ginnaaw di fa bayantu, lépp loo am nga def ko sa bopp ba keroog suñu boroom di la tegaat ci yoon. Noonu la kii di Kalidou commencé di bay ci ginnaaw kër gi, lépp loo xamante ne bu ko bayee dina mën a dox ngir rek mu mën koo jaay, commencé na di ko bay ci dëkk bi. Kii di Jaara di waajuram mi ngi taxaw ci ginnaawam, am mbégte ak kontaante ci li ni bëggul lu dul doomam ji génn ci situation gi muy dund jamono ji. Benn bis kii di Kalidou toog ak yaayam, xamal ko ne ko yaay, man de dama bëggoon a wut soxna rek. Yaayam jaaxle ci li ni mel, ndax lii ko Kalidou wax jaaxal na ko lool. Ndéem moom mii mooy waajuram di ko dimbali ci lu bari, bu xëyee ne ko dama bëgg soxna, loolu dina ko jaaxal. Mu ne ko Kalidou, li nga wax doy na waar Kalidou, est-ce que xam nga li ñuy dund jamono ji ci dëkk bi? Depuis ba nga jógee bitim réew ñëw fii indiwoo dara, ñu ngi lay ŋàbb di la ŋawti ŋawtee ci dëkk bi. Boo ci jógee bëgg a wut soxna, xanaa suñu sutura day gën a xaweeku ci dëkk bi. Bu doon sama sago nga xaar ba ci kanam, ndax xale nga amagoo bay ñàkk, lu bari des na sa kanam gi. Bu doon sama sago na nga xaar tuuti suñu boroom wuy suñu, su ko defee nga mën a def sa suwaat, tànn ki nga bëgg mu mën laa sëyal. Noonu la ko Kalidou xamale ne ko yaay, alal du dara, alal daanaka suñu boroom moo koy jox jaam bi rek, te bu la ko joxul xamal ne lu dul sa wërsëg. Bàyyi rek man ma dem wuti soxna, su ko defee mën naa am ma gis ku may muñal ci li ñuy dund jamono jii.
Ci noonu yaay ji ne ko ah, li nga wax di yéem na ma, mais ku lay bëgg ci dëkk bi laa gisul. Ah, xanaa ma yebal la sa kër bàjjan, boo demee am nay doom te ñoom peut-être say mbokk lañ te mën nañoo jàppale ba may la kenn ku mën a ñëw sëy si ci kër gi. Ci noonu la kii di Kalidou jugee ngir rek mën a dem kër bàjjanam ngir fas fa soxna. La ñëw ci bunt kër gi di dugg, daje kii di nijaayam, mu tax ak moom ngir rek xamal ko li xew. Nee na ko nijaay, dama bëggoon a fas soxna, moo taxoon ma ñëw fii ngir rek xale yi kenn koo xamante ne rek pare na pour mën a sëy si ma mën koo jël comme soxna. Kii di nijaay ji xool ko xoolu jépp gu doy waar, ne ko yow Kalidou, est-ce que xam nga sa bopp? Yow nga def Europe 20 at ñëw indiwoo dërëm, xanaa man bu ma la mayee sama doom mooy danga koy rey toroxal ko. Yow ku la xalaata may doomam ci dëkk bi, ndeem sama mbokk nga, mais xalaatuma laa may sama doom, ndax yow mii doo nit ku baax te doo liggéeykat. Say moroom ñoo fi tukki ñëw teral seeni wayjur, yow nga ñëw indiwoo dara di ma xalaat may la sama doom, xalaatuma ko, demal wëri feneen. Ci noonu la ko dàqee kii di Kalidou génn kër gi. Kalidou naka la génn ci buntu kër gi, xulli bëti ŋaang ci li ni mel, mësul woon xalaat ne lii dina mën a nekk. Kii di nijaayam di mbokkam mu ñëw di ko ñaan soxna, mu bañ dàq ko ndax alalu àdduna. Loolu yéem na ko, loolu mësul woon imaginer li ni mel. Moom mii mi ngi xalaat ne doon na nekk bitim réew, nijaayam di ko woo di ko ñaan xaalis mu di ko may. Tey ji noonu la ñëwee toog ak kii di yaayam ngir rek xamal ko li ni mel. Yaay ji ne ko Kalidou, li nga wax bettu ma, ndax man mii man nga bàyyi woon ci dëkk bi, xam naa lépp lu fi xew. Lii waxoon naa la ko laata ngay dem. Dëkk bi dañuy xamaat rek, mais duñ ñu def fajal suñu soxla, te bu doon sama sago nga bàyyi ba si kanam. Ci noonu la ko Kalidou xamalee ne ko yaay, déedéet, duma bàyyi, dinaa wutiwaat keneen ci dëkk bi, ndax ñëpp yamuñu, te mën naa daje koo xamante ne bëgg na ma ci nii ma suñu borom bindee. Ko nag bàyyil ma dem tànnal sama bopp mooy gën. Ci noonu benn bis naka la kii di Kalidou di ñëw ci teen bi ngir rek mën a wut ndox mu mu root ngir mën koo dem roose ci ay gàncaxam. Ci noonu la dajee kii di Seynabou dëkk ci dëkk bi, ay waajuram doon ñu am xaalis lool, moom mu taaru lool ba ñëpp sopp ko ci dëkk bi. Noonu la taxaw ak moom, naka la ko gis am cofeel ci moom, noonu la ñëwee taxaw ak moom ngir rek xamal ko cofeel gi mu yëg ci moom. Ci noonu la ko kii di Seynabou xamalee ne ko man mii di Seynabou damaa am kilifa, am kër, duma taxaw ci mbedd mi di wax ku ma fekk di ma ñàkkal fayda. Bu fekkee li ngay wax ñor na la, ñëwal samay kër wayjur nga fekk ma fa, bu ko defee ñu waxtaan ci li ni mel. Kalidou xëy benn bis dem seeti kii di Seynabou ci këram gu mu dëkk. Naka la dugg ci kër gi, xam ne ñii ay boroomi alal lañ, ñii am nañu barke ci dëkk bi. Ci noonu la ko Seynabou dalalee, ñoom ñaar ñu toog. Mu xamal Seynabou ne ko bi ma la gisee ci teen bi ba léegi sama fit bi dana rëf, ma am cofeel ci yow. Cofeel googu nag moom laa ñëwoon ngir rek wax la ko ngir nga mën koo yëg, delloo ma ko ba mat sëkk. Man mii bëgg naal, te bu doon sama sago nga doon sama soxna, aw ma dara lu ma ci yàggal, dama lay wax lépp nu mu demee. Kii di Seynabou ne ko dégg naa la ci li nga wax, mënuma laa tontu tey ndax danga ma bett, bàyyil ma ay fan, su ko defee man mii dinaa la tontu ci li ni mel. Kii di Kalidou d'accord ci li ni mel ngir fas yéene dem may ko ab diir, su ko defee kii di Seynabou mën koo tontu ci li ni mel. Kala Kalidou dem, kii di yaayu Seynabou taxaw ak moom ne ko kii fi ñëwoon xam nga mooy kan, ki def 20 at Europe ñëw ci dëkk bi indiwul dara, moom moo ñëw sama kër gi ne dalaa bëgg. Est-ce que xam nga ne yow mii duma la ko may, yow du pour moom, pour yow pour keneen nga. Kii du nit ku baax, kii du nit ku am jom, ay moroomam ñoo dem bitim réew tekki, moom mu ñëw indiwul dara, waaxu ba sama biir kër gi naan dafi wut soxna, kii daf maa yàpp wala lan? Kii yabu ma, yow mii indi ko si biir kër gi yaa ma yab, te bëggatuma mu teg tànkam ci sama kër gi. Te yow tamit bis moo doxee ba fekk leen yéen ñaar ngeen taxaw, bu boobaa di nga am lu la metti lool. Kii di Seynabou taxaw di déglu yaayam ci li ni mel, mais ba tey tontuwul benn kàddu. Noonu kii di Kalidou ñëw toog ak waajuram, mook yaayam jii di Jaara amuñu nëbboo, saa su ne dañuy diisoo di waxtaan. Lépp lu Kalidou di dugg dina ñëw wax ko yaayam, xool lu mu ko ciy xelal ak lu mu ko ciy wax, ndax daf koo bëgg ba gëmeewu ko ba tax nëbbu ko dara ci boppam. Ci noonu la ko xamalee ne ko am na benn xale bu jigéen bu ma gis ci dëkk bi, dem naa ba këram waxtaan naak moom, nee na ma may ko ab diir, su ko defee mu mën maa tontu ci li ni mel. Yaay ji ne ko kooku ban xale la? Mu ne ko Seynabou la, mi ngi dëkk ci kër ga nekk ca wàlla, kër gu rafet la lool. Rek yaay ji am jaaxle ci li ni mel, ne ko est-ce que xam nga fi nga dugg loolu? Ñooñu ay boroomi barke lañ, te ñooñu yaakaaruma ñu nangu may la seen doom, ndax ñooñu boroomi alal lañ. Te yow jamono ji Kalidou li ñuy dund metti na lool. Ah, xaw ma nag loo fa wax ba nga demee, mais dina doy waar loolu buñ la nangoo. Ci noonu la ko Kalidou xamalee ne ko yaay, Yàlla baax na, en tout cas man la ma waroon def naa ko, maa ngi toog di leen xaar di leen déglu, lu am rek ñu xam ne Yàllaa ko dogalee ni ni mel, duma ci am benn regret. Ci noonu ñu dawal ay fan, kii di Seynabou fexe ba gisee kii di Kalidou ngir rek mën koo jox Tontoom ci li ni mel. Ci noonu la ko xamalee ne ko Kalidou, ndéem da nga ñëwoon sama kër ngir bëgg si ma, man ma wax la woon nga xaar ba quelque jamono ma mën laa tontu ci li ni mel. Tey jii dama bëgg nga xam ne loo ma bëgg benn bëgg naa la ko fukk, te taaru jigéen mooy sëy. Ndéem ñëpp wax nañ ci dëkk bi ne amoo alal, bi nga ñëwee ci dëkk bi indiwoo dara, mais loolu man taxumaa jóg. Mbëggeel gi nga wane ci man delloo naa la ko. Dama bëgg nag nga téema sa fukki loxo te xam ne man mii pare naa pour sëyal la, pare naa pour dékku bépp wax bu nekk ci dëkk bi. Ndeem sama waajur bu jigéen d'accordul ci li mel, mais man mii boo ñëwee ñaan si ma, sama papa dina ma maye te dinaa sëy ci. Kii di Kalidou am mbégte kontaan ci li ni mel. Ndee am na cofeel ci Seynabou, mais yaakaaru moo ne dina yombee nii ndax situation bi muy dund jamono ji ci dëkk bi. Ci noonu la kii di Kalidou ak Seynabou continuer di woyal seen mbëggeel ci dëkk bi, ñëpp di waxtaanee li ni mel, rumeur bi di wër fépp, ñëpp naan kii di Seynabou amul jom, du nit ku baax, ndax kii mu dugg nii ñëpp a ko fi wàcc, moom mu xëy dugg ci moom, ñëpp di ko laam-laamee. Mais Seynabou déggul li ñuy wax ndax moom mi ngi topp mbëggeelam ci kii di Kalidou. Noonu la yaayam taxawee ne ko Seynabou, li ma la waxoon tere la xale bu góor bi ba tey yaa ngi ànd ak moom, ñëw nañ ba fii wax ma ne ma yaa ngi taxawaal ak moom ci dëkk bi, xanaa yow yéene woo ma lu baax ak li ma liggéey sa kër bàyyi, tey nga xëy bëgg a dugg ci kii, kii boo fi duggoo da ngay dellu ginnaaw ndax kii amul way juróom amul. Seynabou déggul li ko yaayam di wax ndax fas yéenewul bàyyi kii di Kalidou ndax cofeel gi mu am ci moom doy na ko sëkk. Ci noonu la kii di Seynabou commencé nag di jàppale Karim ngir rek mu mën a génn ci situation bi muy dund ci dëkk bi. Noonu la ñëwee fekk ci toolam gi muy bay ci biir kër gi, mu taxaw ak moom ngir rek mën koo épauler, mën koo teg loxo ngir rek liggéeyam bi mën a gën a mën a jëm ci kanam. Yamul ci loolu, day dem ba di ko jox xaalis ngir rek mu mën see faj ay soxlaam, jënd ci lépp lu mu bëgg a jënd ci dëkk bi, ndax bëggul kenn xeeb kii di Kalidou ci dëkk bi. Ci noonu lay jëlee ab xaalisam bu mu liggéey di ko jox ngir rek mu mën faj ay soxlaam. Ci noonu la kii di Jaara di yaay Kalidou am mbégte ak kontaante ci Seynabou, mi ngi tax ak moom kott ko, am cofeel ci moom. Ndéem mi ngi dégg lu ne, mais moom mi dafa gumba tëxlu ci li ni mel, xëy rek jàkkaarloog doom bi ne ko yow rek laa bëgg. Loolu tax na kii di Jaara am cofeel ci kii di Seynabou. Ci noonu la kii di Kalidou toog ak Seynabou ngir mën a waxtaan ak moom, ñu xool yan pexe la ñuy teg ngir rek kii di Seynabou mën a sëy ci kër gi. Ci noonu la ko xamalee ne ko Seynabou, dama bëggoon def farata ndax daanaka li ñuy dund neex na lool, mais buñ defoon farata ci lay dàq. Su doon sama sago nag ma takk la ci ni mu gën a gaawee. Léegi nag dama bëgg nga wax ma ñaata nga may ñaan, su ko defee mu mën koo waajal, mën koo indi ànd ak samay wayjur. Seynabou am jaaxle ci li ni mel, ne ko yow Kalidou, li nga may laaj mooy lan? Yow am nga loo joxe ba may laaj ñaata nga may may? Loolu bu ma ko laajati, man ñaanuma la dara ndax amoo ko sax nag, te man mii loolu taxumaa jóg, man suñu borom dimbali na ma. Kalidou ne ko li nga wax dëgg la, mais jigéen dafa doon lu sacré, lu am valeur, ba tax na bis buñ koy jël soxna war ngaa jël lu sedd xolam teg ko ci loxoom ngir rek mu mën a kontaan ci li ni mel. Loolu rek a tax. Seynabou xamal ko ne ko Kalidou, lii nga may laaj duma la ci wax dara, ñaanuma dara, ñëwal ñu may la soxna ci nu mu gën a gaawee. Ci noonu la kii di Kalidou xëyee dem kër Seynabou, toog ak wayjuru Seynabou. Ndeem yaayam ji d'accordul woon, mais mënu ci dara ndax baayam mooy maye te d'accord na ci li ni mel. Noonu la indee lii di 500 000 francs ngir rek mën koo may kii di Seynabou. Ñëpp jaaxle ci li ni mel. Kii di Kalidou fan la war a jëlee 100 000 ngir mën koo may Seynabou, ndax indiwul dara ci dëkk bi, xëy indi 100 000 war koo jox Seynabou. Ñëpp am nañ mbetteel ci li ni mel. Naka la ñëw ci kër gi, yaayam toog ak moom ngir rek mën koo laaj ci li ni mel, ne ko Kalidou, man jaaxal nga ma lool, 100 000 nga jël jox ko Seynabou, loolu foo ko jëlee? Kalidou, man saa su ne maa lay jox li nga xamante ne moom ngay dundee, nga jël 100 000 mëg koo may kii di Seynabou, fan nga ko jëlee? Man looloo ma yéem. Ndeem li nga ko may yéemu ma de, ndax jigéen loo ko jox mérito na ko, mais fi nga jëlee xaalis bee ma yéem, ndax indiwoo dara ci dëkk bi. Ci noonu Kalidou xamal ko ne ko yaay, lii amul solo, dama ko lijjanti te dama koy delloowaat boroom. Ci noonu bis jot ñu may kii di Kalidou Seynabou, mu fas yéene doon soxnaam ci dëkk bi. Ci noonu lañ àndee di dox di ñëw, ñenn ci ay mbokkam am mbégte ak kontaante ci li ni mel. Tey jii kii di Kalidou am na soxna ci dëkk bi. Naka lañu xew ba ci suba sa, kii di Kalidou ànd ak Jaara mii di waajuram ak soxnaam mii di Seynabou ngir rek am fu mu leen yóbbu. Ci noonu la leen indee ba ci benn kër gu rafet lool. Mu ne leen kër gi Seynabou yaag sama yaay, kër gi mooy suñu kër ñun ñett, kër gi maa ko moom, maa ko jënd, maa ko tabax. Ndéem dama wàccoon ci dëkk bi xamal leen ne indiwuma dara, loolu dama leen doon nax, dama bëggoon xam Ñi ma bëgg ngir alal ak ñi ma bëgg te Yàlla tax, te gis naa ne yéen ñaar ñii rekk ma bëgg ci dëkk bi. Loolu suñu borom wan na ma ko ba mu leer naññ. Kër gi ma tabax nag, yéen ñaar ko moom. Bi may ñëw ci dëkk bi, indi naa alal gu bari lool. Alal googu ma indi, ñun ñett nii mën nañ cee dund ay at yu baree bari te du jeex, ndax suñu borom teral na ma. Looloo taxoon mu nëbb li ni mel ngir rek mën a xam ñan ñoo ma bëgg ak ñan ñoo ma topp ngir alal, te gis naa loolu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci li ni mel. Kii di Seynabou jaaxle ba jël ñaari loxo yi taf ko ci gémmiñ gi. Yaay ji moom it am xol bu sedd lool ci lii doomam ju def tey jii. Bett na leen lool, kenn xalaatul woon li ni mel. Ci noonu la jëlee lii di caabi kër bi ngir rek mën koo jox yaayam. Yaayam xol bi sedd ba muy bëgg a jooy ci li ni mel. Mësuloon xalaat ne doomam ji indi na alal ci dëkk bi, ndakate kii di Kalidou da doon nëbbatu ci li ni mel. Am na mbégte, kontaante, ndeyam li mu dund metti na lool. Ci noonu la waa dëkk bi amee gàcce ci kii di Kalidou, ndax li mu leen def mosuñu woon xalaat ne nit mën leen def li ni mel. Ñoom ñëpp rus nañ, kenn mënta sigg ngir rek mën a xool kii di Kalidou, ndax ñoom ñëpp a ko wonoon ginnaaw ci li ni mel. Noonu la kii di Kalidou commencé nag ngir rek mën a teral kii di waajuram ak soxnaam, ndax ñoom rek la am ci dëkk bi, te ñoom ñaar ñoo ko taxaw ba muy gën a metti. Ci noonu la leen jëlee ngir rek yóbbu leen bitim réew, ngir rek ñu mën faa dem jël fa vacances quelque temps, doog a mën a ñëwaat ci dëkk bi. Ci noonu lañ nekkee ci hôtel yi gën a seer ci bitim réew, ñu am mbégte ak kontaante ci li ni mel. Ci loolu kii di Kalidou ànd ak ñoom yóbbu leen Màkkatal Mukarama, ñu fas yéene siyaare kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonu lañ taxawee ci ginnaaw Kaaba ga ngir mën a jël photo, bu ko defee waa dëkk bi mën a yëg li ñuy dund jamono jii. Kii di waajuram xolam sedd na lool, mësu woon xalaat ne bis dina jot mu ñëw ci Kaaba gi ngir mën a siyaare kii di soppam bi. Kii di soxnaam tamit am na mbégte ak kontaante, jamono ji seen xol sedd na lool ci li ñuy dund tey. Ci noonu lañ dellusiwaatee fii ci dëkk bi. Kii di Kalidou mi ngi xool lépp luy bégal kii di soxnaam ngir rek mu mën koo defal. Kii di Seynabou jamono jii am na changement bu rëy ci dundam. Ndeem ay waajuram amoon nañu xaalis, mais jamono jii boo ko gisee di nga xam ne kii mi ngi dund dund gu ñoŋ lool, ndax kii di Kalidou seetaanu ko benn yoon, ndax da koo jëlee fu sori, moo tax du ko mën a seetaan ci li ni mel. Lépp lu mu am mi ngi ko koy defal ngir rek kenn du tolloog moom ci dëkk bi, ku ko gis mën koo ñee ci dëkk bi. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy nañuy jàpp doomu aadama yi te Yàlla tax, te bañ a jiital alal suñu digganteeg doomu aadama yi. Bu njëkkoon dañ doon wax naan bu ñuy wut alal, yow fexeel nga wut nit ñi, mais jamono ji dafa mel ni carte gi dafa juutu. Wuti alal mooy gën wuti nit ñi, ndax boo amee alal nit ñëpp ñëw wuy si la, boo xëyee ñàkk ñëpp dem bala. Loolu yéeme na lool. Mbokk mi, yow mi nga xamante ne suñu boroom dimbali na nga am alal, xoolaatal bu baax ni ngay doxaleeg sa alal te xool fi nga koy dugal, te lépp loo ci jëf na nga ko jëf te Yàlla tax, ndax boo xëyee ñu war la ci li mel nga bañ cee am xol bu jeex.